Asalaamu aleykum. Bu la Yàlla dajalee ak nit ku baax, danga koy fàttaliku. Su la Yàlla wërsëgalee nit ku baax tey jëflante ak yow lu baax, lépp loo mébét danga ko ciy boole. Bu la Yàlla wërsëgalee nag nit kuy gën tey, nit ki gën tey jëflante ak yow ci anam bu rafet, ci sa xol bi lay nekk. Te nit du dugal ci xolam kenn lu dul koo xam ne apprécier na mbiram. Nit ki nga xam ne nag dafa am solo ci yow, danga koy jox gëdd. Nit ki nga jox gëdd, danga koy bëgg. Nit ki nga bëgg, danga koy fàttaliku, te ki nga fàttaliku rek ngay mën a ñaanal. Maa ngi taxaw ci buntab Yàlla bi nga xam ne moom ku doylu la, man may ku amul dara, di ko ñaan moom Yàlla, yal na la may wërsëg bu yaatu te lew, yal na la may tawfiq, dafa jafe ba benn yoon la ñëw ci Alquran. Yal na la may gëm Yàlla, yal na def barke ci sa mboolem mbir, yal na la jéggal, yal na la may aljanna yi gën a kawe. Maa ngi ñaan Yàlla julli gii yal na doon mbégte ci yow ak ci ummatu islaamiya ak ci mboolem doomu aadama. Yal na ko Yàlla def muy njéggal ci ñun ak suñ njaboot. Maa ngi lay ñaanal Yàlla leer, yal na tàbbi ci sa xol, ci sa xel ak ci sa ruuxu. Maa ngi ñaan Yàlla mu nangu suñ ñaan. Maa ngi lay baal àq ci wax ak jëf, di la baalu àq ci wax ak ci jëf. Yàlla mi moom njéggal te mun a jéggale, Yàlla nañu boole jéggal, du wàññi dara ci nguuram gi. Bi himmati Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu bi baraka.